Salaamaaleykum yéen sama mbokk internet yi may faral di suivre ci Tam Tam Image, nuyuwaat naa leen. Tey maa ngi dikkaat ak yéen ci seen troisième numéro cas d'urgence. Cas d'urgence, comme ni nga ko xamee, dañuy wax ci ay questions d'actualité, wax ci lépp lu jëm ci wàllu santé muy wérgu yaram, wax ci wàllu éducation muy njàng meeg njàngale mi, wax ci wàllu sport muy tàggat yaram, wax aussi ci loisir mooy lépp loo xam ne moom ngay def pour bégal sa xol, féexal sa yaram. Tey nag seen troisième numéro ñu ngi leen indil waxtaan bu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi muy éducation. Ñu tuddee ko njàngum Sénégal ay jafe-jafe yi doy waar, muy l'éducation au Sénégal un mal profond. Waaye comme ni ñu koy faral di defee rek ci seen émission cas d'urgence, balaa may tàmbali dama leen di fàttali rek ni Covid 19 bi, mbas mi mu ngi fi ba tey. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi leen di fàttali rek pour ngeen di takk masque yi fu ngeen di mën a dem, jëfandikoo leen gel yi, dee leen aussi appliquer mesure barrière yi nga xam ne wax nañ leen ko, muy dandante bi. Soo mënee moytu dem ci ay mbooloo moo gën. Ñàkk bi tamit mu ngi fi. Waaw, ku ko ci bëgg ci yéen mën ko na dem ñàkku ji, mais nag bu fàtte ni ñàkk bi kese du la musal ci jàngoro bi. Boo ñàkkoo da lay musal ci cas sévère yi, maanaam jàngoro bi la dalee complication yi nga ci mën a jële. Moo tax boo ñàkkoo ba pare tam bul continuer di bàyyi geste barrière yi, continuer di takk sa masque, del jëfandikoo gel yi ak lépp li nga xam ne médecin yi ñu ngi koy digle. Comme ni ñu koy defee aussi ci seen émission cas d'urgence, ñu ñëw ci quelques questions d'actualité. Question d'actualité bi ci njëkk mooy damay fàttali ni ubbi nañ inscription ci liste électorale yi. Ubbi nañ ko te dafay wéy ba le 8 septembre incha allah. Kon nag bépp sénégalais boo xam ne bindul woon, occasion baa ngi nii nga daw gaaw bindu di ca. Man nag ndaw yi laay gën a waxal. Waaw, ndax xam ngeen ni dëgmal nañu ay soppeeku yu rëy yoo xam ne bëgg nañ ko, soxla nañ ko ci suñu réew mii, te yéen ndaw yi yéen a ko mën a def, ndaxte yéen la seen ëllëg nekk ci seen loxo. Votre avenir est en jeu et entre vos mains. Kon nag message bi yéen laa koy adressé. Boo bëggee dara da nga ciy dox, wax ci, jëf ci. Doone réew mi dañ koy changer 2024, bëgg nga changement, nga toog sa kër ne doo voté, loolu du solution bi. Kon nag jeunes yi laay waxal, képp ku jot message bi dawal, xam ne liste yi ubbi nañ ko, ngeen daw inscrire en masse. Waaw, ndax bu 2024 changement yi ñu bëgg ak élection yi fi dox balaa 2024 aussi, lépp luñ ci bëgg ñu mën koo def ak suñuy carte d'électeur yooyu la. Waaw, ndax comme ni ma leen ko waxee rek, jot na réew mi changer système, ku dëkk ci réew mi mën cee gis sa bopp, te loolu duñ ko mën a def lu dul dañoo jëli ji suñuy carte ñun ñëpp 2024 ñu dem voter di incha allah def changement bi nga xam ne bëgg nañ ko. Waaw, beneen actualité bi nga xam ne dama ciy wax mooy kaawu série Infidèles. Waaw, gis nañu li fi xew yëpp, coow li yëpp bi mu indi, loolu duma ci dellusiwaat. Li ma ci bëgg a wax rek lenn la, mooy que ni ñun sénégalais waruñoo ñàkk suñu capacité d'indignation. Muy lan? Waruñoo toog ba dem Ba lépp lu ñëw rek ñu dem néewal ko, wala dootuñu kaas, wala dootuñu ñaawlu. Capacité boobu fokk ñu koy téye, fokk ñu garder ko, fokk ñu koy am. Lu tax ma wax loolu mooy coow li bu mu déggee dama gis ay nit naan ani waa Jamra, ani waa Sàmm Jikko Yi. Ma foog ne nag waruñoo yegg foofu, waruñoo jël ñaawlu wala bañ injustice wala xeex injustice ci réew mi jagleel ko ay nit. Loolu ñëpp la war a concerner, ndax nee nañ askan mu ngi garder ay jikkoom, ay valeur am, ay tradition am tant que mu ngi am capacité wu ñaawlu lu ñaaw, tant que mu ngi am capacité bañ lu rafetul, tant que mu ngi am capacité wu jóg xeex lu jaarul yoon. Kon nag nañ fexe ba loolu des ci sunu askan. Kon ñun ñëpp la war a concerner, buñ jël rek ñaawlu yeeg xeex yenn xeex yi, yenn injustice yi ci réew mi jagleel ko ay nit. Waaw, ma leen di fàttali lool. Donc loolu rek laa ci bëggoon wax. La ca des nag moom damay jàpp ne rek nit ku nekk ak liggéey boo nekk war nga ci mën a sóor ëllëg. Xam ne dangaa war a am famille, am say doom, te réseaux sociaux ak internet bi lu ci xes a dugg dootul génn. Ku nekk kon war na cee bàyyi xel. Ñun ñi ciy liggéey xam nañ ko. Beneen actualité bi nga xam ne maa ci bëgg a wax tuuti muy affaire bi jëm ci affaire Kilifa bu Y'en a marre. Xool naa vidéo am, déglu naa ko, te man li mu wax laa jàpp. Gis naa nag nit ñu bari ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne ñoom seen liggéey boobu ba léegi mooy yàq deru nit ñi, di xaar rek ñu am ci yow lu ñaaw wala ñu sosal la wala kii rek ñu jóg jël loolu def ko porte drapeau, fu nekk ñu jaar fa di yàq sa der. Man li mu wax dégg naa ko te comprendre naa ko. Sama message rek bu ma leen di wax mooy bépp activiste wala bépp xeexkat boo xam ne yaa ngi xeex ngir réew mi, ngir Sénégal, jamono jii nga war a mën a gën a def tey attention. Segg leen seeni entourage, ñi leen wër dee leen leen saytu, ñi ngeen di àndal dee leen leen saytu, bërëb yi ngeen di dem dee leen ko xool, ndaxte kat ñi ngeen jàkkaar lool muy état du Sénégal duñu reculer ci benn moyen pour faagaagal leen balaa combat yi nga xam ne ñoom lañ dëgmal di egsi. Commencé nañ ko bu yàgg, waaye nag xamal ne dinañ jëfandikoo ñi leen gën a jege, ndax li ñuy wax boobu ba léegi mooy dëgg. Gis nga paaka bi lay rendi, sa waay moo koy daas ba mu ñaw jox ko sa noonu. Loolu ku nekk war na cee bàyyi xel. Kon nag xool leen fi ngeen di teg seeni tànk. Loolu laa leen di wax, di ko wax aussi bépp sénégalais. Voilà, ndax état bi moom du dellu ginnaaw ci faagaagal képp koo xam ne jóg na pour xeex ngir waa réew mi am seeni àq ak seen yelleef fii ci biir réew mi. Waaw, beneen actualité boo xam ne maa ciy wax, démb rek am nañ ci nouvelle ak li xew Pikine, muy mu jëm ci wàllu sport bi concerné suñ fédération sénégalaise de football. Waaw, ak baara yéegoo bi nga xam ne am na ci te du yoon. Defe naa ni nag nit ku am xel ànd ak sa sago, buñ la dénkee dara ay at nga gis ne kat lañ la fa doon laaj defoo ko, muy résultat ya nga fa doon kii indiwoo ko, yow yaa waroon am ngoru ne kat yéen a ma dénkoon li ngeen ma dénkoon, comme la ngeen ca doon xaar aw ma ko, delloo naa leen seeni mbir. Waaye nag gannaaw réew mi noonu lay doxee, nit day toog ci bërëb ne ngeen bëgg ma maa fi toog, ngeen bañ ma maa fi toog, am aussi ñu ko jàppale ci loolu. Je pense que loolu moom ñun ñëpp dañ koy ñaawlu. Waaw, président fédération bi nga xam ne il est sortant dafa waroon jël leen ngay teg ko ci table bi ne ah, ku bëgg kat na ñëw jël. Waaw, loolu lay dëgg. Bu ko deful nag deful li ko war. Defe naa nag loolu lañ leen indiloon ci actualité yi. Comme niñ koy defee rek, bu loolu weesoo ñu ñëw ci seen émission cas d'urgence.
Waaw, seen thème numéro troisième numéro cas d'urgence tey, ñu ngi ko jëmale ci njàngum Sénégal. Xam nañ ne njàngum Sénégal ay at a ngi nii mu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar. Li ñuy njëkk a xool ak yéen mooy lan mooy jafe-jafe yi, problème yi lan la. Ñun jàpp nañ ne jafe-jafe bi ci njëkk mooy ko nguur gi amul gis-gis bu leer, farluwul aussi ci njàng meeg njàngale mi. Lu tax ñu wax loolu? Ndax buñ nekkee ci 2021 bii, ñu ne la Sénégal am na ba léegi ay abri provisoire, ay élèves di ci jàngee, xel mënu koo nangu. Suñ la ne 2021 bii ba léegi am na ay école, ay bërëbu njàngale, ay daara ci Sénégal yoo xam ne amuñu jàngalekat, xel mënu koo nangu. Te nag nguur gi boo koy dégg à chaque fois ci seeni wax, dafa mel ni lu rëy lañ def ci njàng meeg njàngale mi. Ñu ngi naan 40% du budget, te 40% yooyu boo ko xaajoon diggante ministères yi, direction technique yi, inspection yi, daanaka liy yegsi ci njàngalekat bi lu néew la. Waaye nguur gi saa yi wax dafa mel ni responsabilité yépp, problème enseignement bi ci jàngalekat yi la ko jëmale. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ne jaarul yoon, amul. Budget boobu ñuy wax, boo ko xooloon ba ci biir, li ci ëpp mu ngi jóge ci ay partenaires yoo xam ne ñooy jàppale njàng meeg njàngale mi ci réew mi, jógewul ci poosu nguur gi. Li tax nag sunu nguur yi mel ni yi ñu am duñu farlu ci njàng ak njàngale mi mooy dañuy bëri askan wi bëri ay ignorant. Dañuy bëgg askan woo xam ne ñi ci jàngul ñoo fay ëpp. Bu ko defee dañuy doon li ñuy tuddee bétail électoral, mbooloo moo xam ne fu la neex nga leen di jëme, lu la neex nga leen di gëmloo, lu la neex nga leen di wax, ndax duñu am capacité saytu wala capacité gëstu liy dëgg ak lu dul dëgg, li jaar yoon ak lu jaarul yoon ci fi nga leen jëme wala li nga leen di wax. Moo tax toujours farlu bi ñu war a farlu ci njàng meeg njàngale mi duñ ci taxaw nu mu waree. Man nag li tax may wax ci éducation bi, c'est parce que dama ci nekk un acteur. 20 at a ngi nii may jàngale, nekk ci biir classe yi. Mën naa wax ni cycle élémentaire yépp jaar naa ci. Kon nag li may wax nii lu ma xam la, lu ma maîtriser la. Premier problème bi kon buñ ci jógee, ñaareel bi ñu gis ne moo tax njàngale mi nekk jafe-jafe yu doy waar mooy non adéquation des types d'enseignement. Li ñuy jàngale tey ci école yi méngoowul ak njàngale mi ñu waroon am dëgg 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 ci suñuy réew. Lu tax loolu? Ñun ñëpp xam nañ ne programme yu bari yu fi nekk ay copie-coller la, dañ ko jële ci ay réew ñëw rek taf ko ci suñu njàng ak njàngale réew, ne nañ ko jox suñuy ndongoy daara. Moo tax jafe-jafe am. Beneen bi ci topp, nee nañu réew njàngale mënta jaar yoon tànk bu fekkee ni làkku réew ma dañ ko cee génne. Waaw, ndax booy njàngal ay nit ñoo xam ne la nga leen di jàngal ca làkk ba nga leen koy jàngal nàmpuñu ko, sa jafe-jafe day bëri lool, te moo ñu dal. Waaw, donc non adéquation des types d'enseignement boobu dafay feeñ ba ci Programme yi nga xam ne dañ koy joxe ci examen yi, boo déggee dañ la naan bac général, te souvent la ñuy jox xale yi foofu, lu bari ci ñoom, même buñ ko jàngee ci at mi, nañ leen koy joxee duñ ko comprendre. Loolu am nañ ci ay firnde yu dul jeex. Beneen problème bi ñu gis aussi mu nekk jafe-jafe ci njàng meeg njàngale mi mooy manque de rigueur et de formation dans l'enseignement. Donc ñëpp xam nañ ne jàngalekat yi yu ci bëri amuñu formation ba ca war. Ña ca am sax formation, formation yooyu doyul. Waaw, beneen bi mooy manque de rigueur. Manque de rigueur bi léegi fépp la feeñ. Lu tax? Ndax am na yu bari yi sañ-sañ yi enseignant bi amoon, jàngalekat bi amoon ko ci école bi, ci biir classe am, amatu ko. Rigueur bi nga xam ne ak ndëgërlaay bi nga xam ne jàngalekat bi doon na ko am ci kanamu ay élèves am, lu ci bari léegi dafa deñ. Li ko waral nag facteur yu bari la, buñ ko doon lim duñ fi jóge. Mais daal liñ ci mën a xam te wax ko te gis ko mooy tey dafa am yeneen xeetu jàngalekat yu bees yu dugg ci système éducatif bi, ñoo xam ne xëy na na enseignant doon mel bu njëkk, ñoom meluñu ko. Te ñàkk rigueur boobu, maanaam ñàkk ndëgërlaay boobu, yemul rek ci njàngalekat yi. Boo demoon tey fu mel ni ay collège, surveillance yi ci bureau yi la ñuy toog, duñ xam li xew ci école bi. Ndax buñ la ne surveillant nga ci biir collège, dama jàpp ne kat même bu élèves yi nekkee classe, war nga mën a jël yenn saay ay simili ci sa waxtu yi nga fa am, génn kat def wër. Boo gisee yenn situation yi nekk si lu dend ak école, boo lu ko wër nga mën koo régler. Waaye dañuy ñëw toog ci seeni biir salle, seeni bureau, école bi daanaka ak la fay xew yëpp daanaka seen yoon nekku ci. Moo tax donc rapport aussi yenn enseignants yi di am ak seeni élèves yi, wax nañ ci bataay, ñëpp xam nañ ne aussi du yoon. Te loolu aussi ci manque de formation bi la ak beneen mbir moo xam ne dinañ ci ñëw. Muy lan? Muy recrutement yi. Système de recrutement yi, ñun ñëpp xam nañ ni muy demee. Enseignants yi bari dañ leen di recruter ci ay quotas sécuritaire, ay recrutement politique la yu ci gën a bari. Dañuy jël ay nit ci concours, dugal leen ci ay école, former leen, ñu génn, ñu tege leen ne dem jël ay nit ci loo xam ne yépp ay recrutement politique la. Koo xam ne jaaru formation, xëy yore classe. Donc xëy na rigueur ba fa war a nekk wala pédagogie ba mu war a appliquer pour lu muy jàngale dem ci élève am yi, amu ko, yoru ko, du ko mën. Bi ci topp mooy njàngale mi nga xam ne dafa tardé lool par rapport ak nouvelle technologie yi am léegi, xeetu xarala yu bees yi am. Suñu njàng mi dafa tolloo ak moom fenn ni ko xarala yi rawee dafa doy waar. Waaw, ndax tey njàngale mi nekkatul rek jàngalekat buy taxaw di jox ay élèves ñuy jël, ndax fa ngay jëlee sa xam-xam fa la ko élèves yi jëlee. Kon nag defe naa ni war nañu am yeneen méthodologie, yeneen type de pédagogie yoo xam ne dinañ ko dugal ci biir njàng meeg njàngale mi ñu méngoog xarala yu bees yi. Waaw, problème bi may mujjee aussi ñu identifier ko mooy responsabilité parentale, maanaam wàll bi nga xam ne waajur yi am nañ ko ci seen njàngum doom. Waajur yu bari dañ foog ne jël sa doom dugal ko ci école ba rek, muy xëy di gàddu saagam di jàngi rek, pare nga ci. Te njàng mi tollatul foofu. Ak programme yi ñu am léegi, sa doom danga ko war a topp saa su ne.
Di xam lan lay jàngee ak ci ban jàng lañ koy jox ca école ba. Waaw, yenn saa yi ñun ñi nekk ci classe yi, nga gis parent ñëw, waajuru ndongo ñëw nee la: "Ah, diw kat kër ga mënaluma ko dara." Ci xale boo xam ne diggante CI la nekk ba C1 wala CM1. Jàpp naa ne xale boo xam ne lépp lu mu def yaa ko defal, yaa koy jox muy lekk, yaa koy solal, yaa koy jox muy naan, fu mu tëdd yaa ko koy jox, war ngaa mën a taxaw ba du la jaaxal. Ci at yooyu mu am toll foofu, damay jàpp ne teel na. Kon nag na waajur yi gën a farlu ci yar seeni doom d'abord, ndaxte dëgg la, yar moom responsabilité ñëpp la. Waaye nag je pense que ni waajur yi am nañ ci wàll bu baree baree bari, ndax li ñuy tuddee éducation de base, yar bu njëkk ci war a nekk ci xale bi, ñoo ko ci war a dugal. Bu ko defee, xale bu ñëwee ca bërëbu jànkaay ba, ca daara ba, lañ koy mottali day gën a yomb. Waaw, gannaaw nag gis nañu jafe-jafe yi nekk ci njàng ak njàngale mi, wala yenn ci ay jafe-jafe, ndax bari nañ trop. Ñu jéem a rek joxe suñu xalaat ci li nga xam ne mooy doon ay saafara, muy solution. Bi ci njëkk te ma jàpp ko mooy tey war nañoo indi Sénégal xeetu njàngale moo xam ne dana dëppoog suñuy cosaan ak suñuy aada. Dina tax ndongo yi mën a xam lan mooy seen cosaan, lan mooy seen aada. Ñu boole aussi ci njàng ak njàngale moom suñuy làkku réew. Waaw, ndax comme ni nga ko waxee sànq, seet nañ ne am na yu bari xale yi dañ koy gaaw maîtriser bu fekkee ci làkku réew mi nga leen ko jàngal, te war nañ cee gën a mën a sori. Beneen solution biñ ci xalaat mooy aussi ñu taxaw ci formation wu enseignant yi, formation wu enseignant yi ak aussi réglementer li nga xam ne noonu lañ leen di jëlee. Waaw, ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, mënoo former ay nit ba pare tege leen ne la dem di def ay recrutement politique. Tant que loolu mu ngi am, njàngaleem pour ñu teg ko ci yoon day jafe. Ñu adapté njàng ak njàngale mi ak xarala yu bees yi, wax naa ko sànq. Nañu fexe ba njàng meeg njàngale méngoog xarala yu bees yi, ndax tey li tax ay élèves dem ba at mi jeex ñuy xott seen kaye di sànneeg di kii, ñu ci bëri boo leen laajoon dañ la naan dañoo tàyyi ci bind bi. Tey nag defe naa ni comme seet nañ ne élèves ñu ci bëri temps bu bëri la ñuy passé ci jëfandikoo seeni téléphone, seeni smartphone, seeni tablette, kon mën nañ fexe ba temps boobu ñu nanguwaat ci lu bëri, fexe ba di liggéey ak ñoom ci téléphone yooyu ak tablette yooyu, ci lépp loo xam ne day jëm ci seen wàllu njàng, seen wàllu gëstu, ut xam-xam, te mën na nekk. Bi ci des mooy jàpp nañ ni war nañ mën a dépasser cadre enseignement général. Tey ñu naan bac général, war nañ mën a dem ci ay bac yoo xam ne day ànd ak spécialisation bu teel. Élève bi jàpp nañ ne war na mën a yegg yenn niveau yi, ñu teel koo xooloo yoon bi nga xam ne fa la mënee, mu daal di fay continuer, muy spécialisation. Ndax àdduna bi tey booy seet yenn dëkk yi yu bari ay bac spécial lañ lay laaj. Kon nag war nañ cee mën a taxaw, solution la. Bi ci mujj mooy bi ñu mujjee sànq rek, fàttali waajur yi seen responsabilité. Nañ gën a taxaw ci seen yaru doom yi, def ci ñoom éducation de base, yar dalal boobu. Ba pare nag continuer di jàppale jàngalekat yi ci njàngum seen doom yooyu, ndax dañuy def benn wàll ca daara ja, bu ñëwee ci kër gi am na beneen wàll boo xam ne yow waajur yaa ci mën a taxaw boo buggee sa doom am ay résultats yu baax. Waaw, kon nag pour jeexal rek, dañuy wax ni njàng ak njàngale Sénégal bari na jafe-jafe, dëgg la, Waaye nag waraguñ cee ñàkk yaakaar, ndax ba tey mu ngi génnee ay nit ñoo xam ne fu ñu dem ci àdduna bi ñuy ràññeetle leen. Kon nag dañuy ñaan rek nguur yi fi nekk ak képp koo xam ne jox nañ la njàng ak njàngale mi, nga dox ci ay jéego. Solution yaa ngi fi. Am na nit ñoo xam ne bés bu ne ñu ngi xalaat ci ay mbir yoo xam ne buñ ci tegoon njàng ak njàngale mu jaar yoon, ñu dem bay diirante mbagg ak réew yi nga xam ne wax nañ ne ñoo raw ci njàngale ci àdduna bi, mën na nekk. Kon nag loolu lañ leen indiloon ci seen émission Cas d'urgence, di leen wax ni bu amee ay juum-juum, xam leen ne ci ñun la, ndax lu sotti aussi borom bee ko moom. Dañu indi woon rek suñ participation, ndax jopp nañ ne jàngale bi fu mu toll nii coow li bari na, ak surtout événement yi fi jaaroon, ñu gis ay xale di saccager ay classe ak yooyu. Kon nag ñun lañ ca xalaat, gis ko ci ay jafe-jafe ak lan lañ war a def pour indi ci ay solution, moom lañ ñëwoon di ko waxtaan ak yéen. Ku ci am yeneen suggestion aussi, mën nga ko dugal ci commentaire yi. Di leen wax aussi ne Xalaat TV def na ci émission bu am solo boo xam ne mën ngeen ko xool ci seen page YouTube. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.